Seen émission fàttali bés bi, ngeen ànd seeg seen sponsor boutique Jongama Cosmétique, AC Travel, Sar Technologique, OPP Click, Parc des Princes Chez Niass.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokk yi ànd ak ñun ci suñu chaîne bi di Akwaba TV, del seeti nañ di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax ci seen émission bi di fàttali bés bi. Di sant Yàlla tabaraka wa taala xaqa xamdihi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne al mustaxiqu bi xamdi, moom dong moo yelloo ñu sant ko dëgg-dëgg sant. Ñu ngi koy sant subhanahu wa taala, di julli ci saydina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, di wax radiallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Yàlla moom mi nga xam ne moo ñu may ñu del seeti fii, fas yéene ànd ak yéen ci seen émission bi di fàttali bés bi nga xam ne def nañ daanaka lu mat ayu bés defuñu ko, te li ko sabab du dara lu may yaram yu sutaate rek. Xam ne Yàlla moom tabaraka wa taala mooy doxalee nu ko neex. Comme niñ koy waxee rek, al insaanu yudabbir, waaye Yàlla moom yu xaddir. Yàlla, doomu aadama moom programme rek la mën: dinaa def lii, dinaa def lii, waaye dogal ba loolu am, Yàlla tabaraka wa taala rek moo ko mën. Ci mbaaxam nag moo tege woon feebar, ci mbaaxam it mu ngi mel ni mu ngi koy oyofal. Ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a oyof, waaye Yàlla delloo wér képp ku tëdd na feebar, moo xam ci kër yi la, moo xam ci hôpitaux yi la. Yàlla yërëm suñu way dawli yi, comme niñ koy ñaanee daa iman: ishfi mardana wa mardal muslimin, warham mawtana wa mawtal muslimin, amin ya rahman ya rahim. Mu mel ni bi mu fiy jóge ko, ñu ngi amoon programme ak yéen comme niñ ko baaxoo rek ci weeru koor bu ñëwee, comme ni ko sunna jàngalee, Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam daan ko doxalee, salafu saalihin ak sunu mag ñu baax ñi daan ko doxalee. Ci lef moom rek lañ bëgg jaar, te muy fàttali wante ak bokki jullit yi ci téere Yàlla bi nga xam ne mooy sunu repère, mooy sunu référence, mooy sunu delluwaay. Waaye mu mel ni comme niñ ko waxee ci gannaaw rek, Yàlla mooy dogal ba tege ay nattu yi ñuy tuddee feebar. Nga xam ne Yàlla lu mu bind rek ñaar la ko def: bu wéree, njortol ne wéradi mu ngi ñëw, dund dee nga koy dàq ila axirin. Moo tax nag ba fan yi yëpp yaram yi sutaate woon, ñu doon dalandi ba xaw a tane tuuti rek. Moo tax tey ñu ne nañ jiim nuyuwanteeg bokk yi, balu ak ñëpp ci koor gi, waaye baal ak ñëpp, ñaan tabaraka wa taala mu baal ñu te nangul ñu jaamu yi ñu ciy def yëpp ak yiñ ci yéene def yëpp. Yal na ko Yàlla nangu te may ñu kattan ak wér guñ ko defee. Fa tabarakallahu, kullama faalu aljalil fa huwa aljamil. Yàlla daal lu mu def rek noonu mooy li baax, noonoo gën. Ndax wax na ci Alxuraan ne léeg-léeg ngeen bëgg dara, di daw ci ginnaaw loola suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ma jafeel ko, ngeen topp ci rek di jàmbatu, fekk man Yàlla maa xam ne lii gënut ci yow, ma fexe ba doo ci jot. Waaye léeg-léeg ma teg leen dara Mu metti lool, bakkan yi sib ko, mu naqari leen, mu mel ni lu ngeen boo xam ne bugg leen ko, mooy wéradi wala ñàkk wala xat-xati jamono, du leen neex. Fekk man Yàlla jël naa loolu fanqalee la ko musiba wu naroon a ñëw, waaye ngeen di jàmbatu rek di wax. Waaye doomu aadama nag foofu la toll, ndax xëy bu da caa xamul dara. Moo tax Yàlla ne man Yàlla nag comme ci jë xam-xam lay jëfandikoo, moo tax mu ne wallahu yaalamu wa antum la taalamuun. Canam nga waxee ci ñaari asa yi, asa an tuhibu shay fa huwa sharrun lakum, wa asa an tuhibu wa asa an takrahu shay fa huwa xayrun lakum. Léeg-léeg ngeen bëgg dara fekk gënul ci yéen, waaye ngeen topp ci rek ci matadik doomu aadama. Waaye léeg-léeg ma tege dara neexul leen, ngeen di jàmmatu rek ci matadik doomu aadama. Yàlla nag mi nga xam ne moo xam, mooy aalimul xaybi wa shahada, mooy xam kañ la lay teg nangam ak kañ la koy teggi. Moo tax tabaaraka wa taala li ñuy wax rek di wax, li ñuy war ñu doomu aadama yi, surtout jullit, mooy wax di wax alhamdulillahi ala kulli xaal. Mooy ak lu mën a xew rek maa ngi sant Yàlla, lu mën a xew rek maa ngi delloo mbir yi ci Yàlla, lu mën a xew rek maa ngi tàllal mbir yi Yàlla, te naan ko Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla yal nag ma tànnal li gën. Ci hadiis mi ni ko yonent bi waxee alayhi salaatu wasalaam, léeg-léeg nga bëgg dara, Yàlla nara nam ma dogal leneen, ne boo bàyyee yow li nga bëggoon la Yàlla dogal neex la, Yàlla dana ko soppi ba muy la nga bëggoon ci xam-xamam ak sañ-sañam, ndax moom faalu lima yurid, lu ko neex mu def, kenn du ko contrôler, te moom mooy contrôler ñëpp subhaanahu wa taala. Kon ñu ngi koy wax alhamdulillahi ala kulli xaal. Waaye di fàttali rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lim ñu jàngaloon ci noonu ci hadiisam bu bi mu waxoon ne yaxtanimi xamsa qabla al xams, sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy saadiqul masduq. Moom dong moom la Yàlla wax ne wa ma yantiqu anil hawa, wallahi du wax mukk ci bakkanam. Moo waxoon ne waaye waaye góorgóorlul ci juróom balaay juróom. Noonu na la shababaka qabla haramaka, góorgóorlu ci sa jeunesse, na nga góorgóorlu ci bi ngay nekk ndaw, na nga góorgóorlu balaa màggata ñëw. Màggata ngi ñëw de, bu la fi fan wi bàyyee, bu la fi fan wi dund gi bàyyee, bés dana ñëw da nga ne bëreet ne waat tekk, foog ñu ñëw may la loxo bala ngay jóg. Yow mi ran ñetti ñetti escalier yi, bu la fi dund gi bàyyee, bés dana ñëw ñu téye la ci loxo di yéeg ak yow escalier yi. Subhaanahu wa taala moom dong la yore, moom dong moo yore mën goo xam ne mën a di du ko dab mukk. Keñ moo waxoon ne sag ndaw balaa màggate ñëw, na nga ci góorgóorlu, na nga ci góorgóorlu sàkku ci xam-xam, na nga ci góorgóorlu liggéey ci, na nga ci góorgóorlu jaamu ci Yàlla. Ndax jaamu Yàlla ak ndaw moom la Yàlla gën a soxla fuuf ku ci jaamu Yàlla ak mag. Waaye nekk ndaw sa yoon ci jaamu Yàlla, je suis jeune, ku la ko wax kero bi nga nekkee majeur, laq 18 at, kero nga nekk mu kalaf ci diine de, moom magum jëmm nga. Xaw ma kañ nga nekk, fan nga nekk ci ndaw, waaye ci lislaam moom lim la jàppee mooy liñ teg sa ñaari waajur moom lañ la teg. Kon li Yàllay xaar ci say ñaari waajur moom lay xaar ci yow. Kon na nga góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Bu ñu waxee jaamu Yàlla nag, waxuñ rek ne mooy allahu akbar, assalaamu aleykum, lenn la ci. Waaye liggéey fàggu lu lew jaamu Yàlla la te ndaw a ko mën. Sàkku xam-xam jaamu Yàlla la te ndaw a ko mën. Kon yonent bi nee na la sag ndaw balaa màgg te ñëw. Bi ci tegee mu ne raaxataka qabla suquli, na nga góorgóorlu ci sa temps libre yi nga am balaa ñàkk jot di ñëw. Wallaay ñàkk jot a ngi ñëw. Kon sa temps bi nga am xaw a un peu libre, bul passer sa temps ne ci connexion yi rek, di partager rek, di wax futilité rek. Jéem a la concentré wu, jéem a def lu am solo ci sa temps libre. Donte kon benn xaraf nga ciy jàng, mu nekkal la njëriñ suba. Donte kon danga ciy jóg def ci dara, benn Lu am solo loo xam ne dina la jural njëriñ suba, ndax ñàkk jot mu ngi ñëw, bés dina ñëw di nga bëgg a def te doo am jot. Ak nu ñàkk jot di ñëwee nag, waaye bés dana ñëw moom di nga ñàkk jot. Bi ci des mu ne xinaaka qabla faqri, wërsëg wi la Yàlla jox tey, góorgóorlu ci jaamu ci Yàlla, def ci lu neex Yàlla, dimbali ci ñi nga tane, dimbali ci say bokk, surtout say bokk yi nga tane. Waaye waaye bu ñu xam sag nay, waaye waaye bu ñu xam sag coxor, dimbale leen te Yàlla tax. Yàlla, jëmmi Yàlla ci kese na tax, ndax bu neexoon Yàlla, ñi la mag ñoo lay gën a riche, waaye ñi nga mag kon dañ la dab ci am am bu ñu la jotee ci jëmm, ndax li ngay liggéey ba am ci li nga am, am na ku koy liggéey te mënu ci ñaari dërëm, wala am na ñoo ci embauché ñu lay liggéeyal yow. Kon ëppoo leen xel, ëppoo leen doole, Yàlla moo defee ci coobareem. Kon li la Yàlla wërsëgale, dimbali ci ñi nga tane. Te Olof ñu ne bay ci say wewu tànk, commencé ci say bokk yi nga tane. Mu ne nag li ñu daloon fan yi, sag wér gi yaram, góor-góorlu ci balaa wéri dee ñëw. Waaw, ñu de fan yi xam nañ ci dara. Waaw, fan yi xam nañ ci dara lool, macha Allah. Te borom xam-xam yi danañ wax ne wér mbaxana la mu nekk ci bopp ñi wér, waaye ki wérul dong moo koy gis. Boo wéree, xewal la goo xam ne doo xam xewal gi la Yàlla defal, bala nga koy xam rek nga wéradi. Yàlla na Yàlla ñëpp may ñëpp wér. Waaye yonent bi na nga góorgóorlu ci sa wér balaa wéradee ñëw, ndax boo tëddee wéradi dana bëri loo nésir a def, loo bëgg a def te doo ko mën a def. Kon bi la Yàlla roofee wér, fayoo dara, ñi wéradi defuñ dara, yow du sa intelligence, du say pexe, du dangaa ne bokk ci juddu bu rëy, du dara, coobare Yàlla rek la mu dénk la ko. Kon góorgóorlu ci ba def ci lu neex Yàlla, doxe ciy bokk, dimbali ci sa wér gi li nga mën, ci sa xalaat yu rafet, ci sa temps libre bi def ci lu Yàlla gërëm. Yii yépp ay dénkaane la. Waaye bu juróomeel bi mu ne dund gi, ndax yii yépp ci biir dund gi nga ko amee. Jeunesse bi ci dund gi nga ko amee, temps libre bi parce que da ngay dund, koomal bi c'est parce que da ngay dund, wér gi c'est parce que da ngay dund. Waaye benn ngi ñëw topp la te dina la dal, te mooy dee. Waaw, te muy dee, ñun ñépp moo ñuy xaar. Waaw, ca nam ko waxee ca suratu Jumaati. Waaw, waaw. Qul inna al mawta alladi tafiruuna fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahada fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Loolu nag moo ci gën a doy waar. Bis boobu danaa leen informer, danaa leen wan lépp lu ngeen doon def ci kaw suuf si. Waaw, c'est comme nag dee duñ ko rëcc. Yonent bi ne góorgóorlul ci dund gi balaa dee ay ñëw. Noonu la ñuy góorgóorlu ci dund bi, mooy saa bu ne rek fexeel nekk ci lu utile, lu am njëriñ. Doomu aadama léppam, jullit léppam jaamu Yàlla la. Boo nekkee ci tool yi liggéey, yaa ngi jaamu Yàlla. Boo nekkee ci atelier ba, yaa ngi jaamu Yàlla. Boo nekkee ci marché ba di jaayantu, yaa ngi jaamu Yàlla. Boo toogee di jàng Alquran, yaa ngi jaamu Yàlla. Booy julli, yaa ngi jaamu Yàlla. Booy zikkar, yaa ngi jaamu Yàlla. Loo def, booy digle lu baax di tere lu bon, yaa ngi jaamu Yàlla. Benn rek moo bon, mooy nga toog ci neen. Fi mu nekk nii nag tey, seytaane fexe naa fexe fexe ba indil ñu neen ci sunu poche yi, sunu biir kër yi, te mooy sunu téléphone yi. Nga ne ci Facebook yi, di perdre sa temps ci lu dul dara, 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 te dara jaru ko fi. Moom outil la boo xam ne am na lu baax. Fexeel boog boo ko yoree nga jàng ci Alquran, ndax mën nañ ci jàng Alquran, wala nga déglu ci ay waxtaan, mën nañ ci déglu ay waxtaan ñu lay gindi. Mën nga ci sax jokk ay bokk. Waaye comme niñ koy defee, nekk ci benn groupe, wax yu ñàkk solo ca la ñuy nekk. Waaw, génne leen ñu perloo ci lu ñuy perloo, mbaa lu baax la. Waaye lu ne rek du jarul nekk nag jël sa temps nag, ndax temps bi Temps bi dafa cher, temps bi dafa cher, te luñ la dénk la, te danañ la ci xisaab. Sa temps bii, ci loo ko pense, ci loo ko dépensé, lan nga jeexal sa temps, danañ la ci xisaab. Comme na nga fexe ba ci li nga koy jeexal mu nekk loo xam ne lu Yàlla gërëm la, wala boog loo xam ne boo paree ñu ne la am sa payoor a ngi nii, nga dugal sa poos. Loolu lu Yàlla gërëm la. Moo tax jullit daraam neenul, jullit daraam neenul, sigam xam na boppam. Kon daal bokk yi, ñu ngi ci weeru koor, nañu góorgóorlu bu baax, bañ a neenal sunu temps, moytu garam place yu amul solo yi, garam place yi nga xam ne tafsir alquran ak waxtaanu diina, yooyu nag yu jara fréquenté la. Kon daal fan yi yëpp, comme ni ñu ko waxee ci ginnaaw, yaram wu sutaati moo ñu téye woon, ñuy jéemantu tey di ñaan Yàlla lépp luñ fi wàccee rek, Yàlla na nekk njëriñ ñeel umma bi yëpp. Lu ciy juum, Yàlla na Yàlla baal ñu ko, xam ne dañuy jéemantu rek di fàttaliwante ak yéen ci kem sunu kattan, incha Allahu rabbi. Fii ñu ànd ak yéen di gërëm nag sunu sponsor yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom jamono bu ne, tabarakallahu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen mbir bu baax a baax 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 baax, jëmale seen i yëngutu yëpp ci kanam. Mooy waa transport beeg ñiy jaay billet yeeg waa Jongoma boutique ak waa Prince ca sa ñasak, ñëpp rek. Waaw, ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ñaanal Yàlla kóolute gi ñu am ba ñëw fii ngir dimbali diina, Yàlla na Yàlla dimbali leen, ndax Yàlla moo ne: "In tansurullah yansurukum wa yusabbit aqdamakum." Waaw, moo ko ci Alxuraan ne Yàlla ne bu ngeen dimbalee diina, te mu ngeen bu ngeen dimbalee Yàlla, diine Yàlla ji, Yàlla ne ma dimbale leen, te mooy la ngeen di def ma def ci, la ngeen di yëngu ma def ci barke. Waaw, wa yusabbit aqdamakum, ma dëgëral bu baax seen mbir. Waaw, déngi déngi du ngeen jëm ginnaaw, du ngeen daanu. Yàlla na Yàlla defal leen ko, defal ko bépp jullit bi jaay siidi wara sallallahu alayhi wa sallam. In uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tax na ñu ñëw ci naafila bis bi, wala ñu tontu bataaxal yi boole kook tontu kii bi boole kook. Waaw, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasul. Mel ni am nañ fi ñaari laaj, ñu jéemantu ci rek incha Allahu balaa ñuy indi naafila bés bi bu neexee Yàlla. Kii bi dafa laaj mu ne nit koo xam ne dafa nekk un homme public, nit koo xam ne daal ku siiw la. Waaw, mel ni tabarakallahu, mel ni Sadio Mané, mën nañu wax loolu. Mu nekk jullit, woor, comme dafa siiw, nit ñi bëgg ko, mun a tëll rek as ndaw ñëw laxasu ko, te moom xaaru ko woon. Mu ne ndax dina yàq kooram? Ah, déedéet nag, du yàq kooram. Waaye nag bu fekkee da caa amee bànneex, bi mu ñëwee laxasu ko da caa amee bànneex de, mën nay wàññi yoolu tiyaabay kooram. Waaye nag yeggul ci yàq, ndax moom fexewu ko, séentu ko woon, xaaru ko woon. Kon loolu du yàq kooram. Waaye nag su ko mënee moytu moo gën. Waaw. Beneen laaj bi mu ne ndax ki nga xam ne day woor moom te du julli, ndax am na koor? Waaw, xam nga dafa am lu ñuy wax jullit bu matewut lañ koy wax, wala jullit bu bon. Xam nga lislaam moom da ngay jël léppam wala nga bàyyi léppam. Waaye di woor te du julli, xëy na dafa xamul. Dañ koy wax ne ko kuy woor da ngay julli. Fekkee dafa xamul. Bu fekkee nag dafa tay tànn rek ne damay woor bàyyi julli gi, ah, loolu nag moom du noonu. Loolu moom du mënu, loolu du mën a nekk. Nga tànn koor rek na damay koor bàyyi julli gi. Fekkee nag ci ñàkk xam la tegu, nañ ko yee, xamal ko ne ko kuy woor kat da ngay julli. Ndax gis nga jigéen sax bu weeru koor jotee ba yooyu di ko dal ñëwal ko, Yàlla daf ko ne bu weeru koor yu jeexee fayal fan yooyu. Wala kii tukki wala ki feebar, bu weeru koor jeexee fan yooyu fay ko.
Gis nga julli, jigéen moom du fay julli, ndax julli moom tous les jours la. Amul benn moment bu ñuy choisir du julli bàyyi bële. Weeru koor nag benn yoon lay ñëw ci at mi, benn yoon lay ñëw ci at mi. Moo tax mënoo ne damay tànn di woor rek bàyyi julli gi. Bu fekkee daal ñàkk xam moo tax, nañ ko xamal ne ko kuy woor da nga koy booleeg julli, incha Allah. Wallahu taala alam wa ahkam, incha Allahu rabbi. Kon sunu naafila bés bi tey di juróom-ñaareelu guddi dana nekk juróom benni rakka, rakka bu ne di nekk Fatiha ak juróom-ñaari qul yaa ayyuhal kaafiruun ak juróom-ñaari qul huwa allahu ahadun. Ñaari qul yi gàtt yi daal, benn bi ne di nga ko jàng juróom-ñaari yoon ci rakka bu ne. Juróom benni rakka lay doon, rakka bu ne Fatiha benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun ba saar wa jeex juróom-ñaari yoon, qul huwa allahu ahadun juróom-ñaari yoon. Soo ko mokkalul nag, nga remplacer ko def 10 qul huwa allahu ak ñaar ci rakka bu ne. Boo mokkalul qul yaa ayyuhal kaafiruun laa wax, ndax dafa xaw a jafe tuuti ci ñenn ñi, incha Allahu rabbi. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp li ci yiw yëpp, yal na Yàlla boole ci ña koy màng. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.